Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki Sem Info, ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen ziar. Tey la àllarba 12 août 2026, 1h45. Ñu ngi mbokk yëpp baax te di leen ziar. Ñëwati rek ci dernier développement yi foofu ci Moyen-Orient ba. Buñ ci noppee, bu dee dara xajaat na ci, ñu yokk ci yeneen information yi xew ci àdduna bi. Bu kiir nag moom, bu ñu sonnee wala yeneen xëj, ñu far bàyyi noonu, incha Allah. Ginnaaw loolu, fi ñu koy commencé, Al Jazeera moom la gis ñu bind ko, ñu wax ne Trump prolongé na l'autorisation bi nga xamante ne da ko accordé loon, dañ ko accordé bokk ñoom américain navire étranger yi pour ñu transporter pétrole américain bi. Boobu seen autorisation boobu ñu may defaloon navire étranger pour ñu mën a transporter pétrole Amérique, prolongé nañ ko, nga xam ne da doon waaj a jeex, waaye Trump prolongé waat na ko. Ginnaaw loolu, président Trump wax na ci Real America Voice, nee na moom mi ngi en train de négocier avec les Iraniens. Nee na tamit ni Iraniens yi ay négociateurs yu très rusé la et avisé. Loolu la Trump wax. Ba tey moom Trump ci ay waxam nee na Iraniens yi dañuy d'accord, dañuy wax ak ñoom américains yi daal di d'accord. Su ko defee nag daal di génnaat ci média yi, daal di wax ne duñu ko def. Ba tey moom nee na, Trump nee na ñoom am nañ ñetti stratégie pour jëflante ak waa Iran. Bi ci njëkk mooy surveiller leen bu baax a baax, observer l'évaluation de seen situation yi. Nee na deuxième stratégie mooy dóor leen ci force bu tara tara tar. Ñetteel ba nee na mooy teg leen pression économique, te nee na sax ñun danañ def loolu ak lu mën a xew, muy pression économique bi. Ba tey moom ci ay waxam, moom Trump nee na Iranien yi dañoo am inflation 300%. Fi mu toll nii seen devise bi, seen xaalis bi amatul benn valeur, amatul benn valeur. Nee na ñoom joxuñu ay salaire seeni soldats. Ba tey moom nee na ñoom ñi ngi contrôler benn quantité bu important ci seen argent bi, maanaam ñoom ñoo ngi koy, ñoom américain ñu ngi contrôler xaalisu Iran bi, xaalis bu bare bari ci xaalisu Iran bi ak seen yenn nu tuddati sax ak seen usul yi yeeg yooyu, mais seen actif yi nga xamante si ni moom actif Iran yi ñoo ñu koy kon. Nee na nag fi mu toll nii Iran, jëmi Iran sax mën ngaa wax ne ci seen jëm bopp mu ngi ci sunu contrôle. Loolu la Trump wax, total sunu sous contrôle total. Loolu la Trump wax ci ay waxam moom. Ba tey moom Trump mu wax ne Iran munta am arme nucléaire, te nee na du ko man. Nee na accord bi nga xamante ne ni moom la Obama signé woon ak waa Iran nekkoon na bu catastrophe. Nee na accord boobu Obama signé woon ak Iran yi naroon naa tax Iran am arme nucléaire 5 at ci ginnaaw. Bu fekkoon ne moom Trump jeexalut woon, génnul woon ci accord yooyu, bu fekkoon ne moom Trump génnul woon ci accord yooyu. Lii daal moom la Trump wax. Man nag damay ragal accord Obama boobu nga xamante si ni sax toujours moom da ko critiquer rek, loolu rek mu di ko wax. Damay ragal ne moom lu gën fa yëfee mujj li Obama sax koy tane, mu am loo xamante si ni moo gën foofu foofu loo xamante si ni Trump da koy am. Loolu la jàpp ne sax foofu la yëfee mujj moom Obama mi muy critiquer. Ginnaaw loolu, bu ñu sukkandikoo ci waa Al Jazeera, yeneen données yi nga xamante si ni moom la plateforme Kpler daal di publier ci talaata ji wane na ñeenti navire de charge yoo xamante si ni jàll nañ, wane ak donte sax ñaari ay navire pétrolier yu vide la, yu defu dara, yoo xamante si ni gis nañ leen ñu dugg foofu ci détroit d'Ormuz. Nee na tamit données yi wane waale na tamit ne am na deux navires yoo xamante si ni benn petit pétrolière la boo xamante si ni day transporter gaz de pétrole liquéfié, ak beneen boo xamante si ni day transporter Fuel lourd ñuy génn. Loolu la Al Jazeera bind noonu, wax na loolu gis nañ ko ci talaata ji. Donc ñoom nag teel nañoo wax information yooyu daal, xëy na nag mën naa am données yokkuwaat sax wala mu changé waat yooyu, ndax loolu teel nañ ko wax ñoom ne looloo xew foofu ci détroit d'Ormuz. Détroit d'Ormuz boobu nag yi ngay dégg lu ndaw a ndaw la dal, ndax avant guerre bi nee nañu entre 130 jàpp 140 ci diggante boobu ci ay navire ñoo fa daan jàll par bis. Kon loolu boo comparé yi ngay dégg temps yi moom lu ndaw a ndaw la. Ginnaaw loolu porte-parole ministère des affaires étrangères wu Iran bi, ginnaaw loolu ministère des affaires étrangères wu Iran bi seen kier seen kàddu nee na ñoom ñu ngi ñaawlu bu baax a baax ñaawteef yooyu nga xamante si moom la Israël def contre Liban. Ñaawlu nañ attaque yu ñaaw yu doy waar yooyu nga xamante si ni unité sioniste def nañ ko ci fan yi passé ci yenn zone yi nekk foofu ci sud Liban. Nee na nag institution internationale yi nopp gi nga xamante si ni nopp nañ ko ci mbir moom, rawat na conseil sécurité internationale bi ak ñàkk gi nga xamante si ni ñàkk nañ ko fal affaire bi. Loolu moom moo yokk benn arrogance croissante boo xamante si ni sioniste yi amee nañ ko di continuer seen ñaawteef yooyu, seen tooñ geek seen ñaawteef yooyu nga xamante si ni moom lañuy def. Ba tey ñoom ñu wax ne l'administration américaine bi nag ñoom ñooy jàppale unité sioniste yi pour ñuy, ndax kat ñoom dañ leen considéré ñoom, ndax jàppale gi nga xamante si ni dañ koy jàppale Israël ci lépp, nga xam ne ci lépp lañ koy jàppale, moo tax ñu dañ koy considéré ginnaaw ci lépp la koy jàppale, dañ koy considéré ci nekkat mboolem ñaawteef yi Israël def foofu ci Liban ak Palestine, kooku ñu nangu ak raison bépp Amérique ak Israël ñoo ko bokk def. Nee tam ñu ngi rafetlu résistance bi nga xamante si ni bu héroïque la, ànd ak fermeté bi nga xamante si ni waa Liban seen peuple def nañ ko yooyu ci kanamu tooñ googu nga xamante si ni moom la sioniste yi di def foofu. Loolu fi yenn responsable américain yi doon wax démb, di wax na ku ci mel NBC News di wax comme américain yi bis bu jéem a ubbi force détroit d'Ormuz nag daa nekk pour lu yàgg ak yooyu, comme yooyu ñu doon wax démb rek. Léegi nag ñoom dañoo wax ne jëlee nañ ci ay responsable européen ak ay arab yu nekk ci golfe bi, ñoom ñoo wax ne alliés américains yooyu nekk foofu ci Europe ak ci Moyen-Orient bi, ñoom ñoo wax seen xalaat, waxoon nañ seen xalaat ci lu jiitu ci affaire bi, waxoon nañ seen xalaat ci lu jëm ci Amérique, jëmale ko, waxoon nañ ko Amérique seen xalaat ci lu jëm ci mbir moom, mooy Amérique jéem a ubbi détroit d'Ormuz ci force. Waxoon nañ ko ne ko pour bu defee loolu, comme lu mel ne li média yi waxoon démb rek, ñoom doon nañ wax mooy bis bu ko jéemee dindi ci force, loolu daa nekk loo xamante ni lu yàgg lay doon te danger lay doon. Waaw, bisimilah. Li ma doon wax rek mooy comme loolu dana nekk opération boo xamante ni bu yàgg la te danger lay nekk. Nee nañ alliés yi tamit wax nañ ne, wax nañ américain ne ko bis bu jéemee def loolu mën naa jur ñuy dóor ay navire bateau de guerre am yi, mën naa tax Iran ñooñu di ko dóor ay missile croisière ak ay drone, te loolu tamit mën naa yëkkati prix pétrole bi ci anam koo xamante si gu rëy la, te loolu lépp mën na ko jur te amuñu benn garantie ci ne bis bu jéem a utiliser force danañ am victoire bu leer naññe. Ginnaaw loolu journaliste Al Jazeera moo ko wax, Israël ab drone boo xamante ne dóor na ko ci ay wàll yu nekk fële ca Nabatiya, foofu ca sud Liban ba. Loolu correspondant Al Jazeera bi daal di wax. Ba tey agence presse libanaise bi daal di wax ne am na ci drone boo xamante ne Israël dóor na ko, mu daal ci ciblé ay ambulanciers yi nga xamante ne ñoom dañ doon transporter nit ku blessé ci frappe aérienne boo xamante ne Israël defoon na ko ci benn voiture ci quartier universitaire. Bi loolu xewee nag, ministère de la santé bu Liban dañoo génn daal di wax ñaari nit ñu blessé ci drone boo xamante ni Israël moo ko dóor ci benn oto bu nekkoon foofu ca Nabatiya, foofu ca sud Liban. Ba tey ministère de la santé bi ñu wax ne dégâts yi nga xamante si nii moom la causé ci benn ambulance à Nabatiya.
Après biñ ko dóoree, loolu benn violation la ci droit international. Ginnaaw loolu, Tasnim wax ne jëlee nañ, Tasnim bu Iran nee jëlee nañ ci ministre des affaires étrangères Iran bi Abbas Araghchi, mu wax ne guerre bu mujj bi ñoom wane nañ ne ñoom force bu dëgër lañ boo xamante si ni mënuñ leen a gañe, te nee na seen force yi ñoom waa Iran duma nañ armée bi nga xamante si ni moo gën a rëy ci àdduna bi. Ba tey moom Abbas Araghchi nee na amul kenn koo xamante si ni yow séntu woon nga ne Iran dana mën a résister ci kanam Amérique ci manière bi nga xamante si ni moom la def. Ki amul kenn koo xamante si jàppoon nga ne Iran dana mën a résister ci kanam Amérique yi nga xamante si ni régime sioniste ñoom ñoo leen doon jàppale. Loolu la jëwriñ ji yor wàllum bitim réew foofa ca Iran daal di wax. Ginnaaw loolu, angale yi seen kuréel googu di l'Agence britannique des opérations commerciales maritimes dafa wax ne ñoom dañoo signalé ñu ne ñoom jot nañ benn rapport bi wane ne am na benn incident bu am entre benn pétrolier ak force militaire yi nekk foofu ci golfe Oman bi. Loolu la angale yi wax. Ministère iranien du pétrole, seen ministère bi déclaré nañ, wax nañ ne ñoom seenum réew bëgg nañoo rétablir seen capacité de production gaz, seen capacité de production de gaz ba mu àggaat ci 95 millions mètres cubes par jour fii ak jeexitalu mois de septembre. Fii ak muy jeex daal bëgg nañ loolu am. Mu wax ne dans le cadre des efforts yi nga xamante ni moom la Iran di def pour réparer seen infrastructure énergétique yi nga xamante ni mooy yàqu ndax guerre bi doon am contre Israël ak waa États-Unis. Nee na benn kilifa gu mag déclaré na ci mois de juillet bi passé na Iran moom dafa bëgg rétablir capacité de production gaz naturel environ 100 millions baril mètre cube par jour ci weer yi ñu jëm, après frappe aérienne yi nga xamante ni moo taxoon lu mat seen moo génn woon seen production environ 230 millions mètres cubes depuis le début de la guerre ci jeexital mois de février boobu. Waaye daal ministre bi moom déclaré na 95 000 millions mètres cubes yooyu par jour moom la wax ne danañ ko rétablir, nga xam ne dañ ko ñàkkoon 95 millions mètres cubes par jour yooyu ñàkkoon nañ ko après dommage yi nga xamante ni moom la seen installation de traitement du gaz yi nekk foofu ci Asaluyeh ginnaaw bi ñu ko kiyee ñàkkee. Nee nañu tamit le processus de reconstruction des quatre usines de traitement de gaz yi nga xamante ne moo yàqu woon, processus de reconstruction, maanaam defaraat ñu koy defaraat, mi ngi progresser rapidement ci anam gu gaaw ginnaaw bi ñu dindee débris yi nga xamante si ni moo amoon foofu. Nee nañ tamit ñu ngi ci préparation ay plan de reconstruction ak le début des travaux par les entrepreneurs, ñu ngi commencé, ñu ngi préparé yooyu. Te nee nañ sax jàpp nañ ne reconstruction bi dana gaaw a àgg ci date bi nga xamante si ni moom lañ ko jàpp na avant ñu fay àgg. Date bi ñuy séentu ne moom lay àgg boobu, avant ñu fay àgg jàpp nañ ne yëf yi dana àgg. Loolu dana leen may ñu daal di mën a rétablir intégralement seen capacité de production yoo xamante si ni moom la ñàkk ci seen réseau de production bi. Président Liban bi Joseph Aoun nee na négociation yi nga xamante si ni moom ñoom waa Liban ñu ngi koy def ak waa Israël mi ngi progressé, te nee na ba fi mu toll nii moo leen gënal ci résultat yi nga xamante si moo tukkee ci guerre bi nga xamante si ni yàq na fa lu bare bari yi nga xamante si ni moom lañ def contre ñun. Ba tey mu wax ne l'ampleur des attaques israéliennes contre notre pays dafa wàññiku après bi ñu signé seen l'accord de cadre. Nee na tamit ñun duñu may waa Israël ak seeni soldat ñi resté foofu ca Liban ak lu mu tuuti tuuti.
ci seen tam bokk ci seen territoire daal, duñ may Israël ak seeni soldat ñu fay des. Nee na nag jot na fi mu toll nii ñi nga xamante si ni ay doomi sud ba lañ, ci sud ba lañ dëkk, ñu stable ci seen suuf, au lieu que ñuy continuer guerre yi nga xamante si ni dañ koy doxal ci turu objectif yoo xamante si nekkul ay objectif Liban daal, nekkul ay bëgg-bëgg Liban ak yooyu. Iran lay gaarwaale foofu, xëy na jàpp ne guerre yi ñuy def ci bari xëy na Iran lañ koy def rek yooyu, loolu la bëgg a wax rek. Ginnaaw loolu man maa ngi commencé soj. Ginnaaw loolu porte-parole ministère des affaires étrangères Qatar wax na ne waxtaan yi nga xamante si ni ñoom waxtaan yi nga xamante si ni moo doon dox ci diggante waa Oman ak waa Iran mi ngi avancé. Nee na tamit moom porte-parole ministère des affaires étrangères Qatar nee na ñoom en tant que ay médiateur li ñu bëgg mooy yóbbuwaat détroit d'Ormuz ci nu mu gën a gaawee. Nee na tamit jot nañ ay réponse, ay réaction yu positif yu bàyyi ko ci waa Oman ak waa Iran. Ba tey ñoom ñu wax ne ñoom waa Qatar, ñu wax ne ñoom waa Qatar dañuy ànd ci bépp tëggin boo xamante ni day garanti, waaw, bépp proposition daal ak accord boo xamante ne day garanti sécurité détroit d'Ormuz ak liberté navigation ba ak kenn buñ ko soppi di ko def ay jumtukaay yu muy tege pression politique. Loolu moom dañ ciy ànd bépp proposition bu jëm loolu. Ba tey moom wax ne négociation yi nag ci diggante Iran ak waa Oman ba fi ci mbiri Hormuz ba fi mu toll mi ngi continuer di am. Nee na sécurité région bi ak responsabilité wu collectif, looloo tax ñoom coordination régionale boo xam ne ñoom dañ koy bokk am, loolu dafa war a am. Ci jamono jooju moom prix pétrole brut brown bi mu ngay continuer di yéeg, yéeg na 2,5% ba àgg ba nga xamante ne nee nañu daanaka jege na 90 dollars baril bi, daanaka jege na ko. Ginnaaw loolu maxaribu Iran daal di wax ne Mohsen Naqvi egsi na foofu ca Iran pour amal ay waxtaan ak responsable iranien yi. Moom Mohsen Naqvi nag moom mooy ministre de l'intérieur bu Pakistan bi. Ginnaaw loolu parti des travailleurs bu Kurdistan du groupe opposition Kurdistan kurdo iranien yi, ñoom wax nañ am na ci deux personnes yoo xamante ne ni blessé nañ ci benn attaque à trois missiles boo xamante ne def nañ ko contre seen benn site bu nekk foofu ci nord est Erbil bi foofu ca Irak. Ginnaaw loolu ministre de la défense bu Pakistan bi wax na ci Bloomberg daal di wax ne waa États-Unis ak waa Iran jege nañ pour am accord, pour am ak déggoo ak pour li indiwaat jàmm joo xamante ne ju sax lay doon. Te nee na signe yi nga xamante ni mooy am ci fan yi passé ni li mu wane rek mooy ñoom jege nañ pour am accord de paix. Loolu la ministre de la défense bu Pakistan bi wax foofu ca Bloomberg. Ginnaaw loolu journal Amérique boobu di ñu tuddee Wall Street Journal wax nañ ne jëlee na ci benn responsable Amérique bu wax ne ñoom seen force yi door nañ benn navire boo xamante ni drapeau Panama la yoroon. Navire boobu nag doon jéem a violer blocus bi nga xamante ni moom lañ imposé port yi Iran yi ci tey ci talaata ji. Léegi nag ci la ko seen force yi dooree. Nee nañ responsable boobu wax na leen ne sax ne benn hélicoptère militaire bu Amérique moom moo tiré ci kaw navire boobu ginnaaw bi mu ignoré avertissement yi nga xamante ni moom la suñ force yi jëmale woon ci moom. Ci jamono jooju moom nga xam biñ ko nommé ci poste bi yàggul, yoroon na beneen poste nag ak yeneen responsabilité. Moom Mohsen Rezaei muy nga xamante ni moom actuellement ni moom la mu xam ne nommé mu nekk secrétaire conseil suprême de sécurité nationale iranien, dafa wax ne ñoom fi mu toll nii ñu ngi traversé benn ci phase yi nga xamante ni moo gën a sensible, nekk yu gën a critique ci seen histoire contemporaine bi ñi nga xamante ni moom lañ nekk. Nee na nag ñoom duñu renoncer mukk, maanaam duñu deltu ginnaaw mukk ci seeni droit ak seeni intérêt peuple ci kanamu menace yi nga xamante ni moom la noon bi def ak yooyu. Nee na tamit dañoo war a jël suñuy décision Dañoo war a jël suñu décision ànd ceeg fermeté ak sagesse ak courage. Ba tey nee na ñoom seen objectif, ñoom waa Iran, nekkut franchir cette étape képp rek yem ci, waaye rek franchir avec plus de force et de cohésion. Nee na ñoom danañ liggéey pour sàmm seeni intérêt réew, moo xam au niveau régional wala international, ak fexe ci ba jariñoo imkaanaat yi nga xamante si ni am nañ ko ci côté diplomatie, seen capacité diplomatique yi nga xamante si ni am nañ ko, ak agir te tam di agir ak avec détermination ak maintenir seen capacité à faire face ci bépp menace boo xamante si ni am na ci ñi. Ginnaaw loolu, waa Yaman, seen ministère des transports bu Yaman bi nee na am na ci quatre marins, ñeenti marins yoo xamante si ni faatu nañ ak yeneen ñeent yoo xamante si ni blessé nañ ci attaque boo xamante si ni Houthi yi ñoom ñoo ko def, visé ci benn navire commercial foofu ci détroit Bab el Mandeb bi. Loolu la ministère des transports di Yemen bi xamle, mooy waa boor bee. Nee na tamit loolu l'attaque boobu nga xamante si ni am na ñetti marin, ci ñeenti ñooñu faatu, ñetti ñi ay pakistanais lañ, keneen ki di indonésien, mi ñeent. Ginnaaw loolu, ministère des affaires étrangères bu Russie bi nee na ñoom am nañu ay mushawaraat, consultation yoo xamante si ñoom waa Russie def nañ ko ak benn délégation ministère des affaires étrangères bu iranien bi. Ci waxtaan nañoo ñoom ci lu jëm ci perspective de résolution de la crise iranienne bi. Maanaam waxtaan nañoo ak Iran daal ci li jëm ci mbiri conflit beeg yooyu rek, xool naka la ñuy def daal ba dindi ko, ba saafara am ci bokk. Maa ngi jégalu ba saafara am ci. Loolu la ministère Russie wax. Russie nag moom, guerre bi nga xamante ni mooy tax ci diggante Iran ak gaayam yi arrangé na ko trop trop sax. Waaw, ndax tax na fi mu toll nii Amérique nga xamante ni daanaka moo dàq jàppale Ukraine, tëlatut Ukraine lu bari ba boo moytu sax jamono ji ñuy jëm ca la nar a raw. Moo tax Ukraine moom mi ngi ciy jafe-jafe, ndax Amérique problème boppam wuute gi mu dugal boppam diggante ak Iran bëgg ci génn, xamul nu mu ci génne, mel na loolu gën a ñor. Moo tax fi mu toll nii am nañ jafe-jafe stock, ndax xeex nañ foofu ci Iran xeex bu rëy ba ñu ngi ciy jafe-jafe. Gis naa sax tey Trump mel na ne xeex yi da ko bëgg jiñ jaaw Biden. Xëy na maa ngi ci ñëwaat, xëy na bu fekkee temps bi yaatu na, waaye Biden daal moom la bëgg a jiñ ñoom seen arme yi nga xamante ne seen stock bi nga xamante ne mooy jaar ak yooyu. Léegi nag fii xeex bi moom dafa mel ne xaw naa arrangé wala Russie tuuti ci côté boobu, boo xoolee ci côté boobu. Ginnaaw loolu, ministre de l'intérieur Iran bu, astaghfirullah, bu Pakistan boobu mu doon wax naan egsi na foofu ca Iran, nee nañu waxtaan na. Loolu ministère des affaires étrangères Iran wax, nee nañu waxtaan na ak seen ministre des affaires étrangères Iran bi, jot nañu waxtaan Abbas Araqchi, moom Mohsen Naqvi waxtaan ak Abbas Araqchi bu Iran foofu ca capitale Iran ba di Tehran. Waa Allemagne sax, seen agence presse Allemagne bi, ñoom wax nañ ne coût bokk coût affrètement des superpétrolières sur les principales routes maritimes entre le Moyen-Orient ak Chine dafa yokk bu baax a baax. Nee na yokk na 500 000 dollars par jour ci jamono ji nga xamante si ni guerre commerciale mu ngi dox ci diggante États-Unis ak Iran. Te nee nañu ba tey ñoom nee nañu am na ci certain nombre de compagnies de transport maritime yoo xamante si ñoom dañuy incité, dañuy xaw a sikki sàkk daal ndax danañ emprunté jaar foofu yoonu détroit d'Ormuz ak yooyu. Am na ñoo xam ne dañuy sikki sàkk. Ginnaaw loolu, force gouvernementale yéménite yi, mooy ñaan ak Arabie Saoudite, ñoom dañoo wax ne groupe Houthi yi lancé nañ tey jii 10 ay attaques successives yoo xamante ni def nañ ko, yoo xamante si ni Houthi yi dañ ci utiliser 10 missile, 10 missile lañu utiliser ak quatre drone yoo xamante si ni Door nañ ko ci ay sites yoo xamante ni mi ngi ci la côte ouest yi. Nee na tamit ñoom daaneel nañ benn ci drone yi nga xamante si mooy ciblé la côte ouest yi. Renforcé nañ tamit seen niveau de préparation en prévision d'une nouvelle escalade. Ba tey ñoom seen ministère bi nee nañ bombardement yooyu nga xamante si ni moom lay Houthi yi def, daal di dóor benn navire foofu ci Bab el Mandeb bi, dafa bokk ci continuité bi nga xamante si ni seen attaques yi ñuy def ñoom milice Houthi yi, mi ngi koy continuer. Nee na tamit ñoom ñu ngi woote ne daal na ñëpp jóg, ñu ngi woote ne dañoo war a jël ay mesures internationales dissuasives à leur encontre, jëmale ko ci Houthi yi. Dañoo war a ñi jóg daal, xam ne ñoom xëy na ay ndimbal lañu woote ñoom. Américains yi rek, groupe yi Iran di jàppale, waroon nañ cee jàngat avant ñu dugg ci xeex bi. Ñu ci jàngatoon rek, xëy na buñ di dugg ci xeex danañ ko waajal bu baax a baax, ndax yow rek groupe yi rek ci ngay xamee doole Iran, groupe yi nga xam ne Iran da leen di jàppale ay yooyu fi ñu toll nii, réew yañ nekk rek daanaka gouvernement yi foofu mënuluñ leen dara. Aussi ñoom ay rebelle lañ, bokkuñu Hezbollah ni seen taxawaay ci biir Liban, bokkuñu Hezbollah moom parti la. Bu dee Houthi yi ñoom ay rebelle lañ moom, dem nañ ba nangu capital ba Sanaa. Fi ñu toll nii ñu ci loxo Houthi yi, côté bi gën a stratégique tamit féete Babul Mandab bi ci seeni loxo la ne. Te gis ngeen ñe bañ defee seen coalition di xeex ak kii, waaye gis nga taxul ñu mënal lu bari Houthi yi. Hezbollah ñee ña ngi leen jàppale fële, maanaam yooyu rek, façon groupe yooyu ak doole ji ñu am ci lañ waroon a xamee ne kii ki leen ngem bu nekk seen ginnaaw ku war a bari doole la. Te gis ngeen Hezbollah xeex bu rëy rëy leen defoon foofa ca Syrie jamono Bachar al-Assad bi, Hezbollah di ko jàppale Bachar al-Assad. Américain yi féete fële ak occidentaux yi, ñoom ñu féete Bachar al-Assad, ay Russie ak yooyu tamit Bachar al-Assad nañu féete woon, waaye xeex bu rëy la Hezbollah def foofu. Loolu nag léeg-léeg nag waa Syrie ñu bare bari ci naar yi da ngay dégg ñu leen tuumal wax ne faat nañ foofu ay bakkan yu bare bari, ay junni junni. Loolu moom xëy na kenn mënu ko weddi, moom xëy na mën naa am du ñàkk, waaye nag na léeg-léeg ñu ngi gis ñi critiquer Iran ñëpp ak gaa yooyu, ñoom ñëpp rek dañ leen di critiquer naan dañu wax ay bakkan yu bare bari yoo xamante si nii faat nañ Iran, faat na ko ci réew naar rek. Loolu xam nga léeg-léeg da ngay dégg même fii sax da ngay gis suñu mbokk yi nga xamante si ni ñoo nekk ci réew mi te bañ Iran, ba waxee la yooyu dañ koy wax naan Iran day rey na jullit ñu bare bari nangam nangam, loolu dañ koy wax même Hezbollah noonu. Jàpp na xëy na affaire yi rek si ni loolu xawma boo xam ni ñu koy waxee dëgg la déet, te jàpp naa ne xëy na du war a mën a nekk, waaye ñoom dañ ci war a boole ne tamit dañuy xeexal ñoom tamit dañuy rey ñu bare bari, da am xeex moom noonu la moom. Ginnaaw dañuy jàppante di xeex, ñii dañuy rey ci sama lii nag samay xalaati bopp la rek, xëy na yéen mën ngeen gisee na leneen, waaye ñoom dañuy rey, dañuy xeexal tamit di rey ci ñoom lu bari, waaw ñoom ñi rey tamit. Waaye suñ mbokk yi muñ di wax day mel ne daal ñii dañoo fekk dara xewul rek njëkk-jëkk ñëw di rey di rey di dem di rey di dem, fekk ab xeex la woon, ñii dañuy rey ñii di rey, waaye ñoo ñee waa boor ba la ñi rey, xëy na ñee duñu ko tudd, duñu ko wax ñoom. Voilà, bañ a gën a guddal. Ginnaaw loolu, les gardiens de la révolution yi Iran yi ñoom wax nañ ne bu fekkee menaces yi nga xamante si ni moom lañ leen menace ñoom waa Iran di ko jëmale ci ñoom, bu fekkee dañu gaa yi dañu ko gën a monter, gën a yéegal, nee na am na ci centaine de milliers, ay centaine de milliers kilomètres de lignes électriques ak ay centrales électriques américaines yoo xamante si ñoom ba tey dañ ko menacé. Agence presse Faris Iran wax na, porte-parole gardien de la révolution yi Iran yi wax nañ ne bis bu menaces yi peese ci seen kaw, infrastructure mondiale yi nga xamante si ni dañ ko connecté à l'internet, ñoom ba tey danañ ko menacé. Loolu ñoom loolu lañu wax ñoom waa Iran. Ginnaaw loolu, ministre de l'énergie Amérique bi moom dafa wax ne 20 millions baril génn, 20 millions baril ci pétrole génn nañ ci golfe bi dimanche. Te nee na loolu moo lu toll noonu génn ci dimanche sax gën naa féete kaw Li nga xamante ni moo baaxoo wala génn avant guerre bi di déclenché. Ba tey moom ci ay waxam nee na quantité pétrole bi nga xamante ni mu génn foofu ci détroit d'Ormuz bi ci 7 fan yi ñuy génn, 7 jours yi passé, environ 9 millions barils par jour la. Li ko waral nee na effort yi nga xamante si ni armée Amérique ñu ngi koy def di ci coordonné ak seen alliés. Ba tey ñu moom moo wax ne moyenne bi nag pétrole bi yokku na, maam liy génn actuellement ni ay environ 15 millions barils par jour. Boo ci yokkee entre 5 jàpp 7 millions barils par jour yi nga xamante si ñooy jóge ci région bi di jaar ci oléoduc yi, mooy tuyau yooyu ñi sam ñi kii ak installation exportation récemment modernisé yi, dana mat loolu. Maanaam boo ci yokkee loolu dana mat 15 millions barils par jour daal. Ginnaaw loolu, bi ñuy doxaatee tuuti, garde côte yu Yéménite yi ñoom dañoo signalé ne nombre victime yi attaque boobu fas yéene def contre navire commercial foofu ci Bab el-Mandeb, limu victime yi yokk na bu baax, yokk na, ndax nee nañu limu ñi faatu mujj na àgg six. Ñoom ñeent li la waa Yemen yi waxoon, lim ba mujj na àgg six ci ñi faatu. Limu ñu blessé tamit àgg na 10, 10 personnes yu blessé. Trump moom ba tey ci benn wax interview boo xamante si ni doon na ko def, moom wax na ne feddali ne wax na ne maanaam influence bi nga xamante ne lobby Israël bi amoon nañ foofu ci États-Unis dafa deltu ginnaaw bu baax a baax. Moom Trump ne influence bi lobby Israël bi amoon foofu ci États-Unis deltu na foofu ci ginnaaw. Ma ngay avertir kat ci ne kat bu ñu maanaam reñe jihadis yi foofu ci Amérique, mi leen avertir ci ñu wattandiku loolu. Interview boobu mu doon def, mu daal di wax ne moom sax changement bi gën a rëy bi nga xamante si ni moom gis na ko ci 25 at yi mooy li xew pour Israël ak juif yi, ndax nee na ñoom amu bu njëkk amoon nañ lobby bi gën a rëy foofu ca Washington. Gis naa ko tamit moom aussi mi attaqué ki jiite minorité démocrate yi foofu ci Sénat bu Amérique, moom Chuck Schumer, di wax na moom kenn la ci homme politique juif yi nga xamante si ñoo gën a am importance ci histoire États-Unis. Waaye nag moom tuumal na ko na moom dafa abandonné position yoo xam pro israélien yi nga xamante si ni amoon na ko bu njëkk, da ci génn. Mu daal di wax ne moom peut-être mu wax ne xoolal chambre des représentants ak nit ñi nga xamante si ni comme Schumer mi nga xamante si dafa mujj nekk palestinien. Loolu la Trump wax, ndax kat nee na manque de soutien absolu bi nga xamante si moom la war a def, moom la war a defal waa Israël. Démocrate yooyu nga xamante si ni ñoo nekk foofu ci congrès ba. Ginnaaw loolu, présidence bu Iran bi nee nañ ministre de l'intérieur Pakistan boobu ñëwoon foofu ci Iran, Mohsin Naqvi, feddali na ne visitam bi mooy continuer waxtaan tafaahumaat bokk ak objectif mooy li nga xamante ni moom lañ conclure woon ci visite bi nga xamante ni homologam bu Iran bi dafa nekk fële ca Islamabad foofu ca Pakistan. Mbir yooyu rek daanaka ci la nekk nii di continuer. Ginnaaw loolu ba tey anglais yi ñoom seen organisation boobu, agence britannique boobu di wax ci wàllum yi xew ci géej gi, opération commerciale maritime du Royaume-Uni, ñoom dañoo wax ne activité yi nga xamante ne moom la gardien de la révolution yi Iran yi def foofu ci détroit d'Ormuz bi 48 heures yi passé ñu ngi ko doon continuer. Ba tey ñoom ñu wax ne armée américaine ñoom jàppale nañ lu mat 42 navire ñu daal di jàll foofu ci détroit d'Ormuz bi ba tey ci 48 heures yi jàll. Ginnaaw loolu sant ko dafa wax ne ñoom désactivé nañ benn système de direction du navire Vela Nova Ñoom ci tey ci journée bi ñoom désactivé nañ système de direction navire Villanova bi nga xamante ni pavillon panaméen la yor, ñoom désactivé nañ ko. Ba tey ñoom ñu wax ne seen benn hélicoptère bu marine américain bi ñoo tiré deux machines, deux missiles bokk ci salle des machines ci navire Villanova boobu. Nee nañ nag la navire Villanova boobu mujjul dem foofa ca Iran ko nga xamante ni fa la bëggoon a dem. Nee na nag à ce jour ñoom jot nañoo défier lu mat 55 navires yoo xamante ni ñu ngi doon tenté force blocus bi, immobilisé nañ trois, arrosé nañ deux navires. Ginnaaw loolu, Jerusalem Post bi Israël dafa wax ne jëlee nañ ci ay responsable israélien yi wax ne l'armée libanaise bi ñoom déployé wuñ effort yi nga xamante ni yu doy la pour ñu mën a désarmer Hezbollah ci seen zone expérimentale yi, maanaam effort yi ñu ci war a def yëpp defuñu ko ci. Ba tey ñoom ñu wax ne le programme pilote duñu ko gën a yaatal li fekk armée Israël bi nanguwut, armée Liban bi, li fekk armée Liban bi nanguwut ngànnaay yi nga xamante ni moo nekk ci zone expérimentale yi actuellement nii. Ba tey gouvernement wu Iran bi seen site gouvernement bi ñoo ko wax ne jëlee nañ ko ci ministre de l'intérieur bu Pakistan Mohsin Naqvi, mu wax ne moom Mohsin Naqvi moom jébbal na président Iran Masoud Pezeshkian lettre boo xamante si ni mu ngi bàyyi ko ci premier ministre bu Pakistan bi ak commandant de l'armée bu Pakistan bi. Ginnaaw loolu, agence presse nationale bu Liban bi wax na armée Israël def nañ bombardement fa fële ca Deir Siryan, nekk fële ca district Marjayoun foofa ca sud Liban ba. Ginnaaw loolu, chef de Mossad bu Israël, moom mi jiite service de renseignement yu Israël, moom Yossi Cohen dafa wax ci talaata ji ne ñoom waa Mossad visité nañ ay yooni yoon site nucléaire Fordo bu nekk foofu ca Iran. Nee na li tax ñu visité, ñu doon ko visité noonu, visité ko ay yoon yoon, nee nañ pour comprendre la nature. Moom Cohen loolu la wax. Moom nag nekkatul ci jiite renseignement wu Israël, moom ay jamono la ko nekkoon rek. Moom diggante 2016 jàpp 2021 moom la jiite woon Mossad. Léegi nag tey ci talaata ji ci la doon waxee ki yooyu ci benn kii bu doon am fële ci Galilée. Nee nag frappe yi nga xamante ne moom la Israël américain yi defoon 2025 bi moo ci installation Fordo yi, nee na loolu dafa nekkoon rêve ci moom, te américain dañoo réaliser rêve boo xamante ni moom amoon na ko. Nee na nag ba tey ci biir ay waxam tamit nee na enrichir uranium à 60 %, loolu jegewul fu muy nekkee bombe nucléaire. Loolu tey moom waa ji wax na ko. Yooyu muy wax nag moom xëy na mën naa am noonu mu ko xam noonu la demee, mën naa am moom visité nañ ko ay yoon yoon. Yéen a ngi fàttaliku, pour ñi gaaw a fàttaliku, pour ñi gaaw a fàtte bokk, mars 2022 nee nañu Iran dafa annoncé woon ne ñoom déjoué na benn tentative opération sabotage boo xamante ni bu critique boo xamante ni Israël doon na ko def, bëgg a ciblé installation Fordo boobu nga xamante ni mu nga fële ca boor yi fu jege xum. Ci jamono jooju nee nañu télévision Iran bu waxoon na ci jamono jooju woon wax ne autorités yi jàpp nañ ay éléments yoo xamante ni dañoo bokk ci benn cellule boo xamante ni dañuy coopérer ak waa Mossad, boo xamante ni ñoom dañ doon teg ay plan, ay pexe pour di def ay opération de sabotage ci biir installation Fordo boobu. Ba ci jamono yooyu ñoom waa Iran ñu ngi doon wax ne amoon na ay plan yoo xamante ne gars yi dañ ko doon def pour recruter ay personnes pour ñu mën a rapprocher des techniciens yi nga xamante ne ñooy liggéey foofu ci usine Fordo bi. Nee nañu sax ba tey am na ci benn ci jamono yooyu ñëw nañ am na ci benn agent bu bokk ci Mossad bi Israël boo xamante ne contacté woon na kenn ci techniciens yi ba mun na ci moom ay information ci lu jëm ci l'installation boobu. Ba Ba tey nee nañu 3 ans après bi ñu ko lancé, Fordo boobu dafa mujj nekk benn ci cible yi nga xamante ni moo gën a complexe ci guerre bi nga xamante ni moom la Israël doon def contre programme nucléaire Iran bi. Nga xam ne sax Israël moom bi mu ne day songu Iran 2025, dooroon nañ ab installation yeneen nucléaire yu ko Iran, waaye ci jamono jooju Agence internationale de l'énergie atomique ci premier jour guerre bi dañoo waxoon amul ay yàqu-yàqu yu leer yu nekk ci Fordo boobu nga xamante ni moom dafa nekk ci suufu montagne ci jamono jooju. Bi loolu xëy na pour ñuy gaaw a fàttali rek, pour ñu leen di fàttali, armée Israël bi ci jamono jooju, jamonoy guerre bi, dañoo waxoon ne ñoom pour ñu mën ko yàq carrément, loolu Amérique faaw da ci war a jàpp, ndax kat ñoom amuñu munition yoo xamante ni moo war pour ñu mën a pénétrer bunker yooyu. Ci jamono jooju loolu la ñu waxoon ba gis ngeen Amérique mujjoon na frappe dóor moom bu mu dóor tamit aussi version yi bari na ci. Amérique wax nañ yàq nañ ko, léeg-léeg ñu ne yàquñ ko, média yi génn yàqu nangam nangam, looy rek façon version yu ne danga ko ci dégg. Kii Iran yooyu moom mooy ci bëggee taxaw mën naa gën a yàgg, mënoon naa ko bàyyi noonu rek. Installation Iran yooyu nga fu ne rek depuis ay at a ngi, surtout 25 ans yu mujj yi, noonu sonal nañ leen ci seen installation yooyu ñi enregistré nucléaire ak yooyu. Xëy na bañ a gën a guddal moo tax dama mën a taxaw ci yenn yi. Ambassadeur Amérique bi nekk foofu ca Israël, Mike Huckabee, dafa wax ne Trump préparé wu doon rek yem ci def ay frappe aérienne contre Iran, nekku na rek ci loolu képp, loolu képp nekkoon na plan Trump, waaye aussi Trump tamit dafa préparé woon ay plan pour ruiner waa Iran. Nee na ba tey moom ambassadeur Amérique bu nekk foofu ci Israël nee na opération bi nga xamante ne moom la États-Unis def ak waa Israël indi na ay yàqu-yàqu rëy rëy foofu ci Iran. Ba tey moom ci ay waxam nee na Iran tey jii la gën a faible, tey jii la gën a néew position, tey jii lañ gën a néew doole depuis bi régime actuel bi jëlee nguur ga ak léegi. Ba tey moom ambassadeur Amérique bi nee na Trump xam na ne bis bu néewalee doole Iran, bu néewalee doole régime Iran bi jaarale ko ci xeexu économique bi nga xamante ne moom la xeex ak moom, nee na loolu mën na pousse peuple Iran bi ñu daal di daaneel régime bi. Ba tey moom ambassadeur Amérique bi, kii daanaka ab israélien sama sax, jàpp naa ne Mike Huckabee moom jàpp naa ne Israël sax moo gënal Amérique googu mu dëkk, ndax waxi lu ne rek lay wax moom. Nee na moom mi ngi am mbébét di yaakaar ne régime Iran bi dana daanu, te nee na loolu bu amee dana tax àdduna bi dana gën ci àdduna bi daal. Nee na tamit Trump moom mooy nit ki nga xamante ni moom la ñuy gën a ciblé ci àdduna bi. Nee nag plan boobu xëy na sax waxuñ ci, waaye mooy vidéo boobu ngeen gis rek diggante démb ak tey, gars yi di ko partagé, changement wu avion Amérique bi ak yooyu bi mu demee foofu ca Turquie, ñu dugal ko ci avion présidentiel bi, jaaraat ci beneen buntu ginnaaw ba dugalaat ci beneen avion pour rawale ko yooyu. Loolu gis ngeen vidéo yi di tax ñuy taxaw. Léegi nag moom ambassadeur bi nee na Trump moom mooy nit ki nga xamante ni moo ëpp, moom la ñuy gën a ciblé daal ci àdduna bi. Moo tax plan boobu ñu tegoon muy changer avion foofu ca Turquie, nee na nekkoon lu exceptionnel te def nañ ko ànd ceeg xarañte gu mat sëkk. Ba tey nee na Iran dafa amoon ay menaces contre Trump yu bàyyi ko ci Iran. Ba tey moom ambassadeur kii bi nee na Mossad bu Israël moom moo tax ñu xam menace dëgg-dëgg, menace bi nga xamante ni moom la Iran jëmale ci Trump. Ba tey moom ambassadeur bi nee na Trump xam na Iran dafa nekk menace ci waa États-Unis, te nee na Iran def na ay attaques yoo xamante ni tax na ay junni junni américain faatu ci. Nee na question Iran yemul rek ci Moyen-Orient bi, waaye nee na àdduna bépp la. Nee na Hezbollah fi mu toll nii ñi ngi ci lu mat 12 réew foofu ci Amérique du Sud bi. Nee na te leen fa yóbbu mooy pour rey américain yi. Loolu ambassadeur Amérique bi Mike Huckabee moo wax kàddu yooyu yëpp, moom moo ko wax. Ginnaaw loolu président Trump nee na moom amul confiance ci Iran. Ba tey moom ci ay wax moom Trump nee na ñoom ñooy gérer fi mu toll nii détroit d'Ormuz bi totalement.
Nee na Iran mën naa mujjël ay mesures ci mbiri détroit d'Ormuz, su ko defee ñoom ñu dóor ko te force. Waaye nag ñoom ñi nee na ñu ngi ci position boo xamante ne bu baax trop la. Ba tey moom ci avion boobu ba tey ma doon juñ wax sànq, moom Trump nee na da doon suivre information yi nga xamante ne moo di service secret yu Amérique ak armée Amérique bi, information yi nga xamante ne ñoom ñaar doon nañ ko joxe, moom la topp noonu ci lu jëm ci changé googu nga xamante ne changé na ko avion foofu ci Turquie. Ndax kat nee na moom kat day jànkuwanteeg, day confronté ay menaces yu bari, comme ni ko mboolem président yu déterminé yi di jànkuwanteeg moom. Moom Schumer moom nga xamante ne sànq moom laa doon wax ne Trump mi ngi koy attaqué ak yooyu, moom mi jiite minorité démocrate yow foofa ca Sénat bu Amérique bi, dafa wax ne Trump dafa échec ci carrément ci guerre bi nga xamante ni moom lay def ak waa Iran, te nee na mi ngi guerre dugg daf mi ngi dugg ci guerre boo xamante ni guerre bi jaarul yoon, dafa wut ak yoon, te amul benn stratégie boo xamante ni am na ko ci guerre bi, wala amul tamit benn capacité moom Trump pour négocier, amul yenn man-man pour mën a négocier ak waa Iran. Te nee na fi mu toll nii Trump amul fenn fu mën a jaar bu génn ci lii nga xamante ni da cee dugg te jaarul yoon. Wax ci ay waxam daal yaatu yaatu moom waa jooju. États-Unis, Hunter Biden di doomi ancien président wu Amérique bi di Joe Biden, doomam ji ma ngi critiqué bu baax a baax premier ministre bu Israël Benjamin Netanyahu. Lu ne rek yàq na ko, tuumaal na ko ne Netanyahu day utiliser xew-xew yi amoon 7 octobre ak menace Iran yi pour di gën a renforcer pouvoir am ci côté politique. Critiqué na ko tamit stratégie militaire bi nga xamante ne amee na ko fële ca Gaza. Ginnaaw loolu, ministre des affaires étrangères Iran bi Abbas Araghchi nee na président Amérique bi Donald Trump dafa commencé ab guerre contre Iran ngir bëgg imposer waa Iran ci ne dañuy jëppalu, dañuy sukk ci kanamu américain yi sans condition. Waaye nee na ginnaaw biñ résister ci seen kanam 20 fan, moom mi doon bëgg Iran sukk ci kanam, moom moo mujj di sàkku ne dafa bëgg ñu négocier ak waa Iran. Ba tey moom ministre Iran bi nee na àdduna bi fi mu toll nii reconnaître ci ne kat reconnaître nañ ne àdduna bi nangu nañ ne Iran wane na capacité, ay capacité am ci guerre bi, wane na ci doole joo xamante si nii kenn wane na kenn du ko gañe te mën na jàmmarloo ko waa États-Unis. Trump plateforme boobu di Truth Social mi ngi perte bu baax a baax. Nee nañu perte yi nga xamante ne am na ko ci deuxième trimestre ci année bi ñu nekk nii mat na 238 millions dollars. Associated Press dañuy jàllale benn rapport boo xamante ne day wax ne l'administration Trump bi fi mu toll nii actuellement nii ci liñ sukkandiku waat mooy gën a taral pression financière ak sanction yi nga xamante ni moo lañ teg ci Iran pour gën ko taral. Ci yooyu lañ nekk, su ko defee Iran pour pousse waa Iran ñu daal di dellu ginnaaw ci lu jëm ci mbiri programme nucléaire Iran bi ak détroit d'Ormuz bi. Nee na daal fi mu toll nii Trump ci loolu la kii. Ginnaaw loolu moom yor kàddu gardien de la révolution yu Iran yi, moom nee na Hossein bi dafa wax ne guerre bi nga xamante ni moo amoon ci kaw Iran, li mu wane mooy néew faible stratégique bi nga xamante ni moo am, néew doole gi wàllu gi États-Unis néew doole ci côté stratégie. Loolu la guerre bi wane. Nee na guerre bi ñu États-Unis songoon Iran tamit wane na influence, impact bi nga xamante ne force Iran bi am na ko ci li jëm ci. Nee na arme stratégique yu américain yi nga xamante ne ñoom waa États-Unis seen jëm bopp dañ ko soxla, dañ ci am ay jafe-jafe, ñàkk nañ ci lu bare bari, dellu na ginnaaw. Te nee na loolu ñu ci ñàkk bu ñu remplacer ko, mënuñu ko remplacer fii ci délai bu gàtt, ci diir bu jege. Moom Mohsen Rezaei, ginnaaw bi ñu ko nommé mu jiite Conseil suprême sécurité nationale Iran bi yooyu, benn message di ci sant Mojtaba Khamenei ci confiance bi nga xamante ne am na ko ci moom ba nommé ko ci lii affaire beeg lu ne daal wax na ko. Ndax nee na jàpp ci biir ay waxam tamit wax na ne lii responsabilité la boo xamante ne bu diis la ci kanamu peuple Iran bi, Ak seen nit ñu tedd ñi nga xamante ni dañoo ay martyr lañ, dañoo faatu, ak seen régime bu sell bii ak histoire Iran. Nee na dana def lépp lu mën nag moom pour dolli doole Iran. Wax na lu baree bari daal moom kilifa Iran googu. Bu dee côté Houthi yi nag, moom ci frappe yooyu nga xamante si ni moom tey navire boobu ñu door foofu ci géej gi, ñoom am na ci benn média boo xamante si ni dafa mel ne xam naa ci ñi ànd ak ñoom la bokk. Ñoom dafa wax ne seen force aussi ñoom dañoo dóor navire bi nga xamante si ñoom dóor nañ ko, da doon transporter ay matériel militaire yu Saudi ya foofa ca Babal Mandab, ay armes saudi ak yu aju ci affaire yooyu moo doon transporter, moom lañ dóor foofa ca Babal Mandab. Yemuñ ci loolu sax, wax nañ ay rassemblement wu noonu saudi yoo xamante si ni dóor nañ ko fu ñu dajaloo, ak ay dépôt yoo xamante si ni saudi ay armes lañ fay denc, ak ay centre de commandement fële ca Moxa ak camp wu tëdd yi nekk foofu ca Marab. Ba tey ñoom ñu wax ne di seen frappe yi nekk na lu dal ba nee na frappe yooyu ñu dóor mu nekk lu dal jur na ay dizaine de personnes yu faatu ak yu blessé. Ba tey ñoom ñu wax ne nag seen opération yooyu nga xamante ne moom la force armée Yemen bi def, dañ koy continuer, dañ continuer di dóor mboolem rassemblement yi nga xamante ne Saudi da koy def pour yokk affaire bi ak contrôler réew ma. Loolu laa doon junj. Président Amérique Donald Trump dafa wax ne ñoom am nañ munition yu doy. Nee na bu fekkee mu daal di wax nag bu fekkee seen munition yi dafa wàññi ko, dafa manqué foofu ci États-Unis, bu fekkee loolu am na, li ko waral mooy l'administration Biden ñoom ñoo ko waral, aide financière et militaire yi nga xamante si ni moom lañ daan jàppale Ukraine moo waral lool. Aide yooyu nga xamante si ñu daan jàppale Ukraine, valeur bi mat na 300 milliards de dollars ci li Trump wax. Ba tey moom secrétaire conseil suprême sécurité nationale Iran, moom Mohsen Rezaei, dafa wax ne États-Unis dafa war a jeexal guerre bi nga xamante si moo am ci région bi, moo xam bi am foofu ci Liban ak Gaza yëpp dafa war a jeex. Ginnaaw loolu moom Mohammad Naqdi dafa wax ne ñoom ñu ngi produire ay missile balistique ci benn rythme boo xamante si nii moo ëpp ci niñ koy utiliser. Nee na li ñuy defar ci ay missile balistique moo ëpp li ñuy utiliser. Nee na tamit bu dee domaine drone yi moom ba tey seen capacité de production dépassé na largement, dépassé na bu baax a baax. Nee na seen rythme de déploiement ba tey liñ ci utiliser ba tey léegi ko ëpp foofu. Ba tey moom Mohammad Naqdi Rida Naqdi moom mu wax ne même bu fekkee guerre bi dafa diire ay années yu bari, ñoom seeni missile balistique day continuer di s'abattre sur l'ennemi. Ba tey moom kilifa Iran gi nee na les gardiens de la révolution Iran ñoom dañoo war a pare pour mën ay opération sophistiquée ci biir territoire noon bi, buñ demee bi circonstance exige affaire boobu ba noppi ñu jox leen ndigal, ñoom dañoo war a capable mën ay opération ci territoire noon bi ci foo xamante ni day sori suñu propre territoire. Wax ne ba tey ñu moom wax ne les gardiens de la révolution Iran yi fi mu toll nii dañoo nekk ci mission développer seen capacité ak seen niveau de préparation nécessaire pour mener façon opération yooyu bis bu ñu ko soxlaa. Loolu commandant en chef des gardiens de la révolution Mohammad Rida Naqdi moom daal di wax. Nee na sax funérailles yu guide suprême boobu ñu doon def, Ali Khamenei, dëjëm boobu, nee na même bu fekkee dañ ko doon def sax fële ca New York wala foofu ca Londres, ay milliers de personnes danañ ko assister. Nee na fi mu toll nii ñoom seen république islamique bi bu Iran bi dafa gagné ay nouveau soutien à travers le monde. Ñu bëree bëri ci àdduna bi fi mu toll nii dañoo ànd ak Iran après bi guerre bi jeexee. Te ku dara ndaw si Venezuela ak Israël ñoom nee nañ dañuy reprendre seen relation consulaire yi. Ba nee nañu aujourd'hui démb ci talaata ji, Israël ak Venezuela ñoom annoncé nañ ci benn communiqué boo xam ne ñoo ko bokk def, wax ne danañ reprendre seen relation consulaire yi nga xamante ni moom lañ amoon.
Kii nañ ko Bachar al-Assad moom comme naa nañ ko à mort par contumace, moom ancien président Syrie Bachar al-Assad ak rakkam jooju di Mahar al-Assad, pour crime contre l'humanité, crime de guerre boo xamante ni def nañ ko ci jamono yi 14 at yi nga xamante ni guerre civile bi amoon na ko foofu ca Syrie. Baax nañ dagg ko foofu bu suba ak jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëf. Corée du Nord gis naa leen ni sànni missile balistique moom, xam naa war nañoo bari missile moom, ñoom waa Corée du Nord. Baax na, jërë ngeen jëf.